Sénégal dafa nekk di jalgati yoon ak décision bi mu jël dakkal lépp loo xam ni chantier la te nekkoon lu soriwul géej gi. Lii di ay kàddu ko maître Doudou Ndoye. Moom nag mu jàpp ni du njiitum réew mi, rawatina waa DSCOS, ñoo sañ lu ni mel.
La gendarmerie dit: nous avons reçu des instructions.
Gendarmerie dafa wax ni dafa jot instruction ngir dakkal lépp loo xam ni liggéey la jëm ci littoral bi. May laajte instruction kan moo ko joxe ak itam yan lañ ci visé. Weddiwuma décision bi, waaye nag gendarmerie naka ñeneen ñi niñ koy defee, ñoom balaa ñoo jël benn décision dañuy def li nga xam ni moo day enquête. Ca gannaaw ga procureur bi mooy jot dossier bi, fexe daal ba ab juge daal di koy jugé. Juge bi nag bu ko jugé ba wax ni infraction am na, su boobaa nag la ñuy soog a mën def lépp loo xam ni yoon may na leen ko. Lii moo tax nag ma naan li ñu def teguñu ko ci yoon, dafa illégal.
Là, sur les dernières décisions, le juge n'est pas intervenu.
C'est pour ça que je dis tout ce qu'ils font illégal.
15 fan ci weeru avril bi ñu génn, mbirum dossier déclassement bande des filao bu Guédiawaye ñu si doon àddu ci Cour suprême balaa ñu ko dàqandi ngir instruction bi la mbir doon loo xam ne mën nañ ko moytu su fekkoon ni teel nañ see jokk ba tey ci gis-gisu ki fi nekkoon njiital Commission nationale de réforme foncière.
Dans la bande des filaos, les filaos qu'on a coupés, quand on les coupait.
Mbirum bande des filao bi, bi ñuy dagg garab yi, ñoom ñi nga xam ne ñooy jiite réew mi jamono jile, ñoom ñëpp ñu ngi fi woon te taxul kenn wax ci, kenn si ñoom defu ko. Waaye nag fi mu toll nii, puisque toog na si nguur, nañ def seen kéemtalaay kàttan ngir lu ni mel ñu daal di koy joyanti. Waaye nag ngir def lu ni mel jarul nekk fii di wax ak a waxaat. Ñoom am nañ police, am nañ gendarmerie, am nañ ay inspecteur des domaines, am nañ ay architecte ak leneen ak leneen. Dañuy envoyé ay nit foofu ñu daal di jàngat lépp lu fa nekk, muy garab yi, dem sax ba reenu garab yi, xool lan ak lan moo fa nekk te jaarut yoon. Lu ñuy def nag ñu soog koo mën a def, waaye balaa ñoo def dara nañu amal li nga xam ni moo di enquête yi, bu ñuy toj ñu soog a toj.
Enlève tout. Mais étudier d'abord avant de décider, nom de Dieu.
Saytu balaa ñoo jël benn décision, lii mooy li nga xam ni ki fi nekkoon jëriñ ci ñu dénk wàllum yoon ak yoonal, maître Doudou Ndoye, mu ngi koy dénk nguuru ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Dafa jàpp ni lii rek mooy tax seen xeex bi ñuy amal ñu mën see am ndam te teg ko ci yoon.
Ñu dal di séparer direction des impôts et domaines. Loolu nag boo amee ñàkku ne yëf yi dina tàmbalee leer ci yorin ak joxe suufu Sénégal. Mais Doudou Ndoye ba tey ak Babacar Fall.
Dans ce que j'allais faire, ce que j'allais suggérer, ce que j'allais proposer au président Macky Sall, si j'étais resté président de cette
Li nga xam ni façon naa yéene proposé ko président Macky Sall fekkee ni woyoon naa di nekk président Commission nationale des réformes foncières mooy ñu am ministère des affaires domaniales bi yore wàllum suuf si. Wax naa ko si mbind parce que administration Sénégal nekkul ni ñun doomi Sénégal yi ñoo ko defar, waaye français yi nga xam ne ñoo ñu colonisé ñoom ñoo ko fi bàyyi. Waaye français yi nga xam ne ñoo ñu colonisé ñoo ko fi bàyyi, organiser ko si li nga xam ne nag moo gënee si ñoom, rawatina fi seeni intérêt féete. Loolu nag lañ nekk di joyanti ndànk-ndànk ba fi ñu toll nii. Impôt et domaine nag soo ko déggee mu di yow yaay fayeeku lempo bi, waaye itam yaay daal di toppatoo wàllum suuf gi. Te ku nekk xam ne itam Sénégal alalam bi ëpp moo di suuf. Sénégal nguur gi fekkee ni bëgg na ay koppar, faaw daal mu fexe suufam daal di liibar ngir mën ko indil xaalis. Waaye nag Sénégal lañ fi gis moo di ni nguur gi dafa jël benn direction jox ko wàllum impôt yi, jox ko itam wàllum suuf si. Ki nga xam ne mooy fayeeku lempo bi moom mooy yor wàllum suuf si. Man nag dama gis ni séparer mbirum impôt ak domaine mooy doon li nga xam ni mooy tax anam bi ñu yoree suuf si Sénégal mu leer ndaññ, ku nekk xam lan moo si am dëgg-dëgg. Foofu daal ñu séparer impôt ak domaine.
Et c'est la première source de toutes les transparences parce que c'est pas la même personne qui se donne et qui prend.
Nga jëfal Boubacar Dieng mi doon tekki kàddu yi maître Doudou Ndoye ci wàllu woowee. Tey ci ba tey bu ñu desee ci wàllu suuf nag, ab ndaje tey ca plage bu Jàmmalay, lu ëpp 40 organisation day kuréel daal ñoom ñoo fa daal di tase.
Ngir daal taxaw ànd ak ki président Diomaye Faye ci dogal boobee mu jël dakkal chantier ca littoral ba. Ñu sax fas yéene amal ab doxum ñaxtu, te su boobaa dañoo fas yéene taxaw ne kii di président Diomaye Faye bu mu dellu gannaaw ci loolee. Mbacke Seck mooy woon kaddu gi ak Omar Mbaw.
Suñu loi dafa wax depuis suñu charte fondamentale muy constitution, yeneen takk yi nga xam ne dañ ko takk mu jëm ci wàllu alam bi, ci wàllu urbanisme, ci wàllu marin, ci wàllu tefes. Takk yooyu yëpp dañu ni tefes gi tefesu buur la, nit moomu ko. Te ci diggante tefes yi, fi ndox mi nga xam ni fa lay dal, gandax bi gën a kawe fa muy dal ba 100 mètre, foofu nit amul sañ-sañ tabax fa tabax bu diis. Waru fa tabax béton, waroo fa cimenté, waroo ko def ay briques. La nga war a def ci béréb boobu mooy lu neex a samp, lu neex a sim. Te béréb boobu buñ la ko joxee, dañ la koy jox ci ab ak diir bu gàtt, te am nañu sañ-sañu nangu ko saa yu leen neexee. Loolu la loi bi wax. Titre yi ñuy joxe ay titre précaire la et révocable. Te Sénégal, boo ko xoolee ci lompoñ lompoñ yi nga xam ne moom moo jógee ci changement climatique, Sénégal dafa am ay lompoñ lompoñ. Géej gi dafay dox, bu doxee day lekk kër yi. Même code de l'urbanisme dafa wax ni conditions yi nga xam ni waruñu la jox permis de construire mooy boo tabaxee fu nga xam ni dafay am érosion, géej gi day dox lekk kër yi. Te permis amul délibération ville de Dakar wala conseil départemental bi. Sa permis amul avis de l'Agence nationale des affaires maritimes, muy kuréel yi nga xam ni moom la gouvernement bi jox sañ-sañ ak yelleef mu dogal ci tefes yi. Joxu la la mu xalaat. Defoo li ñuy wax étude d'impact environnemental et social, muy gëstu bu xóot ci wàllu alam bi ak ci wàllu dëkkuwaay bi.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ña yeewu ca Diop Ndofène ca région bu Fatick tey yow wane na ni naqar, ndax daal seen gox boobee autoroute bee fa jaar daal di ko xaajale, di autoroute à péage Mbour Fatick Kaolack. Askanu village boobee nag ca commune bu Diouroup ne daal ñu ngi leen di bloqué ndax mënuñoo dem fenn, yàq lool seen activité, ba sax waral ñu amal seen sitting ngir ñu dégg leen. Robert Diouf yoroon seen i kàddu ak nata ko jàppi.
Kilifa yi ŋànk projet bi, kilifa yi ŋànk commune bi ak kilifa bi ŋànk préfecture bi bu Tataguine. Suñu teewaay fii nag dara waralu ko lu dul jaaxle. Li waral lu ñu jaaxle nag mooy pont bii ngeen gis suñu ginnaaw. Comme ni ngeen ko gisee, amuñu benn chance pour mun a continuer suñu liggéey nu ñu ko doon defee. Boo chargé charrette, xam ngeen ne fii milieu rural la, béy la ñu dundee ak sàmm ak commerce. Boo béyee ba pare, sa tool nekk fii, nga war a jël dugub bi pour yóbbu ko, doo mun a jàll fii ci pont bi. Nga yor say nag wala nga yor marchandise wala nga bugg a tabax kër, ñu war laa indil ciment wala suuf wala béton, camion bi du mun a jàll. Déjà xaaj nañu dëkk bi ñaar ba pare, bàyyi lu ñu yoon bu ñu mën a jaar. Loolu nag ñun ndaw ñi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk bi duñ ko seetaan. Suñu waajur yi dañu fay impôt, kon impôt yooyu njëriñam tey mooy ñu defaral ñu, rectifier ñu pont bii nga xamante ne yoonu ndox la. Waaye li ci gën a am solo mooy ñi fi dëkk mun a jàll doxi seeni soxla ak seeni jumtuwaay yi ñu yor. Kon ñu ngi lancé un appel au coordonnateur de ce projet, comme que ñoom nag ñu ngi liggéey te ñun duñu toog fii ba ñu paree ba tëj ñibbi, ñu nekk fii di tumaranke, loolu duñ ko def.
Ki doon wax léegi yoroon kàddu ci wàllam ci wàllu wolof nag moo nekkoon Massemu Diouf. Tabax ab tali Mexe Cilmaxa, liggéey ba nga xam ne daanaka am na 3 at tey bañ ko tàmbale woon, dafa dal di taxaw. Loolu nag responsable Entente Patriote ca Kayoor nag di ko naqarlu. Ñu amal sax seeni point de presse daal ngir ne na kilifa yi, rawatina njiitu réew mi, daal fexe ba dakkal contrat ba nga xam ne mooy contrat entreprise boobee ñu dénkoon liggéey ba. Entente des patriotes du Kayoor nag jote sax wax li nga xam ne mooy seeni problème foofee ca gox ba. Cheikh Anta Diop.
Njàqare ba léegi mi ngi dal askan wi nga xamante ne ñoo dëkk fii ci Kajoor. Tali bi jógee Ngaay Mexe ba Cilmaxa, yàgg nañ koo yuuxu ngir ñu defar ko, waaye bañ ko tàmbalee ba léegi de dañoo jekki-jekki rek ñu dakkal liggéey. Adama Gueye di coordonnateur Pastef bu Pekes.
Tali bi nga xam ne si moo jógee Ngaay dem ba Cilmaxa, jaar Mérina Ndaxaar, jaar Pekes, jaar Ñaaxeen. Tali la boo xam ne si société bi naan Sotracom moo ko yor. Mën naa ne 2 at yi ngi ñoo ngi koy liggéey, ba léegi mënul fexe ba sotti. Ay député taxaw na Assemblée nationale wax France daal di xëy dara sotteegu ci.
Nee na tali bi li mu jur ci loraange bari na lool, te it sàkku nañu ñu defal leen fii ci gox bi centre de santé, ndaxte Kayoor yeyoo na ko.
Kajoor des profondeurs am na ko ci ay jafe-jafe. Bokk na ci amuñu benn infrastructure sanitaire boo xam ne si dëppoo na ak jamono, maanaam ab hôpital boo xam ne war nañ foo mën a fajoo ci Kajoor des profondeurs bi yëpp amu fi. Tali bi moo ngi lor nit ñi, amatuñ wér-gu yaram ndax tali bi, économie bi lompañ na, dem beeg dikk bi jafe na.
El Hadji Maysa Sall mi nga xamante ne conseiller municipal la nekk fii ci Pekes nee na li ci gën a metti, 2 waxtu mën nga ko fay def doo gis benn oto bu fi jaar.
Ndax suñu demee ba Diggante fii ak Mbaylaar nga xam ne boo ko seetee da matul 10 kilomètres, ñu koy fay 100 dërëm ci oto yi, loolu métti na. Yoon wi kenn bëggatu ci aw ndax melakaan wi mu aw.
Di ay njàmbat yoo xamante ne responsable politique yi coalition Diomaye Président nekk fii ci Kajoor nee nañ jóg nañu taxaw temm de ngir nag jafe-jafe yi ñu indi ci saafara. Ba tax na nee nañ am nañu yaakaar ci président Bassirou Diomaye Faye, ndaxte nee nañ ci élection yi ñu génn daanaka Kajoor gi 100 boo jël 60 yi moom la ñu woteel. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Liggéey ba ca phosphate Gàdd Bisik ñoo nga ca Joxbel, lu ëpp milliard yi nga xam dañ ko daal di décaissé, maanaam génne ko ngir jox ña ca loru seeni ndàmpaay. Waaye ba tey daal ñoom ñi ci loru mënuñu fexe ba gis koppar ya, dërëm jotuñu ko nag. Ñuy nag joxari baaraamu tuuma maire yi nga xam ne ñoom ñoo fa nekkoon daal, ñoom ñoo luubal la ñu wax koppar ya. Massaer Ndiaye di président collectif wala kuréel bu boole ñi loru ca mine ya ca Gàdd Bisik ak Babacar Diouf.
Bi parce que nit booy wax rek da ngay wax te Yàlla tax. Gis suñu bopp gi amu ci, parce que bu ma waxee ni gis suñu bopp bi amu ci tey, ci misaal bu ñu nee la 2015 ba 2022, directeur bi sañ na ni dugal na luy tolloog, matu ko tuuti, mais luy tolloog 1 milliard ci ñetti communes yi. Mais loolu waroon nga foo dem gis ni duut baaraam ci benn affaire buy justifier cette manne financière là. Mais malheureusement xëy na doo am benn justificatif te doo am boo ko publier tamit nit ñi da leen di jaaxal, dañ naan xaalis bi vraiment est-ce que du ay chiffres yu ñu fabriqué rek. Te moom assumé na ko, wax na ko devant l'autorité du département, muy le préfet du département de Bambey, wax ni dugaloon na somme boobu diggante boobu. Waxaale wu ma nag 2022 jàpp 2024 nga xamante ni depuis 2022 signé nañ benn protocole boo xamante ni pour 5 ans la. Commune bu Lambaye ak commune bu Gaawaan ak commune bu Baba Garage war nañ ci jot, suma juumul, lu mat 250 millions, ah 250 millions chaque année. Donc loolu war na bu ñu demee ci gox yi, loolu di fay feeñ, loolu di fay feeñ. Voilà, dàqu ñu nag saisir OFNAC. Ay frères yoo xamante ne ñi ngi ci gox bi di ñu leen di recruter. Mais seetlu gi nga xamante ne am nañ ko fi mooy dafa am une population indienne boo xamante ni daf fi ñëw, mais population bi dañoo noté ni dañ fee bëri torop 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 par rapport ak li ñuy jël ci askan wi.
Ñu wutali département bu Podor, ab doxub ñaxtu ba ndekk dal ñi ko doon amal di ndawi Dungel ca commune bu Medina Ndiathbé. Lu ñu bëgg mooy ñu daal di leeral 24 milliards yi nga xam ñoom ñoo ko dañ ko daal di génne ca mairie ba daal ngir ñu tabax fa ab dispensaire ci seen gox boobee. Waaye am na 3 at tey France daal di xëddeen dispensaire ba, ba tey mënuñu fexe ba teg ko bët. Waaye tamit ñu ngi naqaru daal lu ñu jàpp ne ab def lu la neex la, ndax ci wàllu lamp yi foofee daal ca village ya fa ne foofee ca commune bi daal am daal ñoo xam ne ba tey mënuñu fexe ba am loolee. Moussa Ousmane Sarr di porte-parole collectif boobee ak Mamadou Diagne.
Nous sommes témoins d'une injustice sournoise.
Jot na tey ñu taxaw xeex li nga xam ni ab injustice boo xam ni ñu ñuy yeewoo fii si Dungel ñu ngi koy dund saa su nekk. Bi si njëkk mooy ñu fàttali leen projet taxawal dispensaire yu Dungel bi nga xam ne dafa waroon nekk priorité si suñu mairie bi nga xam ni boobu ak léegi dañ ko négligé. Di fàttali ni conseil municipal bi jotoon naa wote budget bu toll si 24 millions ngir projet bii le, waaye ba jonni Yàlla tey furaas daal di xëddem, nit ñi tey la ñu gën a jànkonteel ay jafe-jafe ngir jot ci paj mi. Mu nekk projet boo xam ne nemmeeku nañ si retard bu toll si 3 at. Beneen bi ñu gën a metti mooy lu jëm si wàllum séddale lampadaire si village yi nga xam ne ñoo séq mairie bi. Si foofu dañ nemmeeku ni mairie bi nu ko neex la ko séddalee, ndax dafa am village yoo xam ne am nañ, yeneen yoo xam ne amuñ. Beneen mooy ñàkk jox cër bi nga xam ni maire bi ñàkk naka jox cër événement caada yi wala sax activité éducative locale yi, ndax dañu seetlu ni mairie bi moom nanguwul yi yàbbi sax si mbir yooyu. Lii lépp nag moo tax tey ñu daal di jóg di sàkku si maire mu leeral ñu mbir yile, ndax dañuy jàpp ni kat lii ni ñàkk jox cër la, waaye tamit injustice la boo xam ne ñu ngi koy dund saa su nekk.
Exigeons transparence, responsabilité et action immédiate pour remédier à ces injustices.
Mairie bu Madina Ndiathbé jot na ci addu gannaaw daal ba ndaw yi Dungel wane seen naqar. Ousmane Ndiaye di président commission santé ne liggéey ba ca dispensaire bi wala poste de santé boobu daal daanaka tàmbale na, waaye nag dañ ko bloqué ndax dañoo daal di soppi ab entrepreneur. Ñu déglu moom mi di Ousmane Ndiaye di président ba commission santé ba ak Mamadou Diagne.
La première demande.
Demande bi njëkk ngir ñu yeesal dispensaire bu Dungel ñi ngi ko déposé woon si atum 2009. Demande boobu amoon ay retard, li ko waraloon mooy mbas mi nga xam ne jaaroon na fi. Ba ñu jotoon wote sax benn budget bu toll si 8 millions ngir daal di door li nga xam ni mooy liggéey yi. Ba chantier benn entrepreneur sax moo gañoon, ba technicien sax jotoon na fee ñëw ngir xool naka la ñuy réfectionné li nga xam mooy dispensaire. Technicien nag bi mu ñëwee daf ñu xamal ne bâtiment bi kat dañu ko war a dooraat liggéey.
Liggéey bi ngir dooraat liggéey bi, daaneel bâtiment bi, conseil bi daal di voté budget bu toll ci 16 millions, boo boolee lépp muy 24 millions. Loolu ñu ngi ko def ci atum 2021. Entrepreneur bi nga xam ne moo gagné woon chantier bi, ay tolof tolof daal di koy dab. Loolee tax ñu daal di résilier woon contrat bi nga xam ne moo ko lié woon ak mairie bi. Loolu mi ngi amoon ci atum 2023. Léegi ci 2024 ñu daal di lancé waat appel, beneen entrepreneur daal di ñëw gagné ko. Kon nag technicien sax jotoon naa ñëw boo xool li nga xam ne mooy dispensaire bi. Ginnaaw bi mu ñëwee ba xool kat, daal di indi ay modification. Modification yi nag daal di ñëw dugg sa plan bu yees bi nga xam ne moom lañu nar tabaxee dispensaire. Loolu lépp nag ñi ngi ko amalee laata manifestation ba, liggéey yi sax door na avant manifestation bi.
Avant la manifestation.
Foofee ca Medina Ndiathbé bu Thierno Hamdou Rabby Ndiathbé, 17 simili tegu na fa ci benn waxtu.
RFM.
Xibaar yi ci RFM.
Ab coppite ci wàllu jaww ji, loole mun na daal di tagga tembel wërgi yaramu soxna yi nga xam ne sax dañu faral di amee doom wala sax ñii di tout tànk yi. Li sax mooy thème bi nga xam ne moom la ñu waxtaanee tey, di ay sage femme di leen màggal tey jile. Waral sax ba kii di Bigué Ba Mbodj, di présidente association bu boole sage femme tey fii ci Sénégal nag, ne jot nañ ñu gën ci bàyyi xel, maanaam ci ay coppite ci wàllu jaww ji. Leeral yi ak moom it di Bigué Ba Mbodj.
Àddina bi yëpp yëpp dañ koy subir, maanaam dañuy yëg difficulté yi, jafe-jafe yi muy jural. Waaye dañoo gis ni jafe-jafe yooyu mi ngi ëppee ci jigéen ñi ak ci tout tànk, ba nga xam ni sage-femme yi, gis nañ gëstukat yi bi ñu xoolee ni dañu am lu ñu tuddee modèle de soin, maanaam pajub sage-femme dafa nekk paj boo xamee ni dafay tax yokk lenn loo xam ni dafay gën a taral jafe-jafe yi am ci changement climatique yi. Ndaw yooyu ak bébé yi ak jigéen ñi, ñoom ñoo ciy gën a loru. Ah, ñu ni nag sage-femme yi dañoo doon li ñu tudd une solution vitale, maanaam ñoom ñoo war a gën a mën a taxaw pour mën a indi saafara bu nga xamee ni tànk yooyu ak jigéen wérul yooyu. Ah, ki ñu teg pajub sage-femme boo xam ni lépp lu mën a am, quel que soit jafe-jafe bi nga xam ne changement climatique moo ko indi wala crise climatique yi, ah, sage-femme boobu dina mën a dem fekk ndax jigéen ba fa mu nekk ak bébéem, jàppale ko, bu dee jigéen wérul mu mucc ci jàmm, jàppale xale bi sooguy judd ba mu mën a survivre ci jàmm. Te loolu nag li koy indi moom mooy ñuy am ay sage-femme yu nga xam ni am nañu sañ-sañu tudd sage-femme, ndax jàng nañu ba am lijaasa bi leen koy may, waaye tàggat nañ leen te di toll di leen nemmeeku fu nu toll, di leen jàppale, di leen gunge.
Ñu wutali Saint-Louis. Ñi nga xam ne ñoom ñooy nappkat yi foofa ca Guet Ndar, li ñu bëgg mooy yëfi daal di leer ci nu ñu yore li jóge ci suuf, rawatina sax gaz bi foofee. Ñi nag di ay acteurs yu yëngu ci géej gi nag, la ñu sax ragal mooy daal liggéey ba ci ne daal di taggatémbe lool sax. War a sax ba mouvement boobee taxaw ngir aar intérêt yi Saint-Louis nag bëgg ñu daal di jël nu mu gën a bare ci wàllu woowee, rawatina foofee ca Saint-Louis, di main d'œuvre locale. Waaye tamit leen bëgg nañ ko mooy lañ fa jëlee ci koppar ñu daal di ko yóbbu ca quartier boobee. Leeral ak Mamadou Moustapha Wade, di président mouvement bi, ak Babacar ak kii di Ousseynou Diop.
Mais li ñu bëggoon mooy entreprise yi nga xam ni ñoom ñooy gérer tout ce qui est exploitation ak exploration, ñu mën a impliquer, comme ni ko loi bi waxee, jeunes yi nga xam ni ñoom ñoo dëkk fii ci Guet Ndar, soit ci la Langue de Barbarie, parce que loolu la législation bi wax, loolu la démarche RSE aussi wax, que la communauté de la Langue de Barbarie est toujours laissée en rade. Dañ leen a bàyyi, beddi leen, teg leen fale. Info loolu moo tax ñuy interpeller les autorités, en l'occurrence le président de la République, monsieur Diomaye Faye, mu jël en compte cette considération, xam ni dafa war a wax ak avec les vrais acteurs, comme ni mu ko xalaatee def ci wàllu mbay mi, génn ci courtier yi ci nekkoon yëpp, mu génn ci képp kuy courtier, wax ak avec les vrais acteurs. Su ko defee, xale yi nekk fii ci Langue de Barbarie, kenn dootul jël gaal di dem Espagne wala di dem Italie.
Ñu wëyal organiser ay examen scolaire, moo xam CFEE ak BFEM wala tamit baccalauréat, ngir at 2023 2024 ca Kaolack. Ñi ci nag yëngu ci njàng mi daal, daanaka ñu ngay jël ay mesures, maanaam gën a farlu. Waral nag ba lu ëpp daal dañu gis ne examen yi dafay am ci nawet. Ñu ngi nag takku bu baax a baax ngir daal ñu fexe ba du am benn perturbation bu dee taw yi tàmbale na. Waaye tamit daal jël nañu yeneen daal fexe daal ba yëf yi daal gën a ñoŋ, ba ñu bañ ci am benn problème. Leeral yi ak kii di Siaka Goudiaby, inspecteur d'académie bu Kaolack, ak Fatou Mbow.
Dañu ne d'abord CFEE bi ak entrée en sixième ñoom ñooy tàmbali à partir de 20 21 juin, parce que comme dañuy am souvent ay écoles yoo xam ne école cycle incomplet. Loolu moom mooy explication bi bu ñu mën a avancer.
Pour justifier baisse effectif yi de 2023 en 2024. BFEM bi, c'est le 18 juillet. Avant BFEM bi tamit, dañuy engagé baccalauréat bi le 2 juillet. Mais dañu ne ci disposition yi ñuy xaar ci ñun administration scolaire, IA, IEF, kenn ku ne da ngay jël sa matuwaay pour nga rencontrer APE, CG, directeur d'école yi, principaux yi ak proviseurs yi, pour nga sensibiliser leen ci li ñu xaar ci ñoom. Mais dañu ne tamit.